Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Aousubillah, bismillah, inna waliyillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ni diglu ci Touba Monde bi ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi fi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen koy indil bis bu ne li tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am pas-pasab sof fin daane leen démb, mu di waxtaan wi nga xam ne Serigne Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke mi ngi ko doon amal ci Touba Mbàkke. Mu bokk ci waxtaan yi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy amal ci weeru koor wu ne. Ñi doon topp jataay bi démb moo nekkoon njëlbeen waxtaan wi. Serigne Xabbaan indi woon na ci leeral lu bari ci tomb bi nga xam ne moom la doon waxtaane. Ñu doon xamale itam ne incha allah tey mooy doon ñaareelu émission bi, muy ginnaaw bi sëriñ bi leerale thème bi ak li ci aju lépp. Sëriñ Habibulaay Jatre mi nga xam ne moo yoroon kàddu gi nga xam ne moo doon taxawu liggéey bi, seetlu yi nga xam ne def na ko ci biir waxtaane ak tomb yi nga xam ne tënkaat na ko, incha allah moom lañ war a indi tey ak lenn ci ay laaj yoo xam ne rot na fa te sëriñ bi tontu ko. Ngir ba ñu guddal, ñu jébbal kàddu gu sëriñ Habibu. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Modou Xabaan ci waxtaan wu am maanaam yi nga xam ne indil nga nu ko. Tënku na, waaye nag làmbo na, mënees naa wax ne mboolem ponk yi nga xam ne yu munta ñàkk la ngir ñu mën a tabax ak bennoo, ngir ñu mën koo dund, ngir ñu mën koo sàmm. Am na solo lool ndax dikk na yi tamit ci waxtu wiñ ko soxlaa. Lim doon waxtaane waxtu wu nekk lañ ko yittewoo, ndax lépp a ko soxla, ñépp a ko soxla. Diine ju du mën a ñoŋ su fekkee ne bennoo amut, dund gi tamit du mën a mel nam war a mel wala nañ bëgg mu mel ko su fekkee ne bennoo gi amut. Jàmm du mën a am, jëm kanam du mën a am, ak yeneen ak yeneen. Kon tënku gi am na, waaye nag làmb na macha allah tomb yu am maana yoo xam ne benn bu ci nekk rek indi na ci ay leeral. Xamal nañu ci njalbeen gi lan mooy benno, àndandoo, suñ ko waxee luñ ci jublu. Xamal nañu lan yan jumtukaay lañ war a jëfandikoo ngir tabax benno googule.
Suñ jëfandikoo jumtukaay yi ba tabax ko ba noppi, yan meññet, yan njariñ lañu mën a jural moom bennoo gi? Su bennoo gi amee, suñu góorgóorloo ba tabax ko ba noppi itam, kenn ku nekk ci ñun lan mooy sa warugar ngir bennoo googu sax, ngir bennoo googu gën a dëgër? Xamal nañu ne bennoo gi, suñ ko dee wax, mooy rek mbooloo moo xam ne dañoo bokk benn di dund ci benn barab, bokk seen démb muy seen taarix, am yu bari yu leen lëkkale yoo xam ne mënuñu koo séddoo. Léegi nag ñoom nu ñuy def nag ba yooye ñu bokk te mënuñu ko séddoo, nu ñuy fexe ba sàmm ko, jariñoo ko, ngir nekk gi mu nekk ndono loo xam ne fi lañ ko fekk, ña ñu jiitu woon ñoo ko sosoon, ñoo ko tabax ba mu agsi ci ñun, mu nekk warugar ci ñun, kenn ku ci nekk fexe bañ a li wolof di wax bañ laa dal, muy mujj ko mu réer. Gannaaw bu ko ña jiitu woon tabaxee ba noppi ba mu agsi ci suñu loxo, ñu xam ne kon ndono la loo xam ne dañ ko war a sàmm ñun tamit ba jébbal ko ñi nga xam ne ñooy ñëw ci suñu gannaaw. Xam gu ñii jiite réew xam am solo benno moo waral bokk na ci li ñuy bàkkoo, li nga xam ne màndarga la mu ñuy xàmmee réew mi, benno googule. Ndax lu munta ñàkk la loo xam ne dara munta taxaw, dara munta dox su fekkee ne àndul ak benno googule. Xamal nañu tamit ne suñum réew bari na lool ay xeet, bari na ay waaso, bari na yu yoo xam ne day mel ni mbooloo mu nekk rek am na lu ñu tànnal seen bopp, moo xam ci wàllu pas-pas la, moo xam ci wàllu dundin la, wala lu man di doon. Bari na lool ci réew mi, ndax su dee diine, diine lislaam moo fi not, waaye am na yeneen i diine yu fi nekk. Su dee wàllu làkk, yaatu na lool. Su dee ci biir jëmmi diine ji nga xam ne moom la ñëpp bokk sax, gis nañ ne ay tariixaa ngi fi yoo xam ne ñu bare bari tànn nañ di ca dundee seen diine. Am na yi tamit ñoo xam ne waneen geneen anam lañ tànn di ca dunde seen diine, te teewut ñu bokk réew mi, bokk diine ji. Ña nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine ji, terewut wuute googu ci wàllu pas-pas teewut ñu mën a ànd di dund ci ak dal. Teewut ba léegi si mu doon loo xam ne sax lu yéeme la, ndax jaxasoo gi nga xam ne moo am diggante jullit ñi ak ñi nekkul ay jullit ci biir réew mi, léeg-léeg xàmmee sax ku bokk fële ak ku bokkut fële léeg-léeg du yomb ci ni ñuy ànde ak ni ñuy dunde. Dañ dem ba di tuddante ay doom. Xamoon naa ci jëmm joo xam ne dafa tuub doon jullit, waaye laata muy doon jullit Lamine la tuddoon. Lamine la tuddoon ndax ay bokkam ñii dañoo féete fii, ñii féete fële, ñu jaxasoo di tuddante ay doom ba nga xam ne bi mu tuubee moom turam wooye moom la wéyal. Kon wuute gi ci wàllu diine, wuute gi ci wàllu askan ak yeneen yi ci des yépp, sëñ bi xamal nañu ne bu dee fii ci suñum réew moom nekkut loo xam ne luy tasaare la, nekkut loo xam ne luy màbb la, waaye doole la joo xam ne koom-koom la moo xam ne day tabax. Bi mu ñëwee ci jumtukaay yi nga xam ne munta ñàkk ngir ñu mën cee tabax Bennoo googu wala ngir ñu mën ko koo sàmme, la ca jiitu nee na mooy kër gi, ndax kër moom fa la mbooloo tàmbale. Lu gën jaa néew, bu fekkee ne la ñu bëgg am nañ ko, lu bon bon ñett dana fa am: waajur wu góor, waajur wu jigéen ak doom. Su ko defee kon nee na kër gi mooy fi nga xam ne fi la ñuy njëkk a jàngalee nit ki lan mooy benno, nan la war a bëggee aw xeetam, nan la war a dundee ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk bi, ñoom la bokkal réew mi. Ci biir kër gi nee na foofee fa lañ koy tàmbalee toqi ci nu muy defee wareefam, waru garam ci sàmm bennoo gi ak ci dund ko ak dundal ko. Xamal nañu tamit ne diine benn la ci kone yi nga xam ne wala ci jumtukaay yi nga xam ne munta ñàkk ngir bennoo googi mën a am. Su amee tamit moom munta ñàkk ñu di ko jëfandikoo ngir mu mën a dëgër, ngir mu mën a wéy, ndax diine daf ko digle. Diine dafa yittewoo lool bennoo, digle ko. Aaya bi suñu borom di wax ci Alquran di ca digle bennoo, sëñ bi indi na ko: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen ñépp na ngeen àndandoo mooy ci buumug Yàlla gi te wattandiku lépp lu leen di teqale. Kon warugar la, farata la, kenn ku ci nekk xam ne bennoo moom lu munta ñàkk la, warugar la, bennoo gi lu munta ñàkk la, ndax ndigalul suñu borom. La ca toppit nee na suñu borom gannaaw bi mu ñu ko digalee ba noppi moo ñu ca dimbale itam, ndax moom moo def ci xoli jullit yi ñu bëggante ci anam goo xam ne yombalal na leen seenug dund ak seenug ànd, waaye nekkut loo xam ne pexe doomu aadama kese war na ko mën a sottal su fekkoon ne nekkut jublug suñu borom gum leen jàppale. Wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l-ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim. Bokk na tamit ci jumtukaay yi nga xam ne warees na koo jëfandikoo ngir sàmm bennoo gi, nee na mooy tasuk xibaar yi, tasukaayu xibaar yi. Bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne su fekkee ne jëfandikoo nañ ko na mu ware, lu mën a defar la, lu mën a tabax la, lu mën a bennale la, lu mën a indi dal la, lu mën a indi jàmm la. Su fekkee ne nag safaan bi moo am, naka noonu tamit lu mën a màbb la, lu mën a féewale la, lu mën a indi ñàkk dal la. Nee na tamit bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne munta ñàkk ngir ñu tabax benno, ngir ñu sàmm benno, xam-xam. Wépp xeet wu la gën a dund xam-xam moo lay gën a ñoŋ ak dund, moo lay gën a moom boppam, moo lay gën a xam yoon wu muy jaar ba koom-koomam jëm kanam, xam tamit nu muy aaroo ci lépp loo xam ne lu mën a lor aw xeetam la, lu mën a lor ab dëkkam la. Kon nee na xam-xam lu munta ñàkk la ci sàmm benno gi, lu munta ñàkk la sax ci tabax ko. Nee na itam gannaaw bu mu indee jumtukaay yi nga xam ne mooy tabax bennoo di ko sàmm, indil nañu njariñul bennoo wala lenn ci njariñul bennoo, muy yu bari, waaye am na yum ci indi, te mooy dina tax ba mbooloo mi mën a aar seen bopp ci bépp noon bu jóg jëm si ci seen kaw. Mbooloo mu ànd, loola kaaraange lay doon ci bépp noon, moo xam noonu Biir la, moo xam noonu bitti la. Ndax su dee kenn la wala ñu néew, ñaare seen kàttan du bari. Waaye su fekkee ne mbooloo lañ nag mu ànd, ndax waxoon na ci njëlbéen gi ne mbooloom kese taxut ñuy wax, waaye mbooloo mu booloo la ñuy yittewoo. Mbooloo mu booloo moomu nag bu xasee am, nee na kaaraange lay doon ci bépp noon boo xam ne dafa jóg ngir dal ci seen kaw. Nee na tamit dina tax ba kenn ku ni muy aare mbooloo mi ci lépp lu mën a jóge ci biti luy lore, noonu tamit la kenn ku nekk di doone sa sàmmub moroom. Ndax ginnaaw cofeel am na ba kenn ku ci nekk di xool sa bopp ci sa moroom, lépp lu jóg jëm si ci moom ci ab safaan, da ngay jàpp ne ci sa kaw la jëm si, ba lépp loo man ngir fanq ko da nga ko def. Su ko defee kon loolee, su fekkee ne kenn ku nekk noonu ngay dundee ak sa morom, mooy indi dal, mooy indi jàmm, mooy indi féex. Te dal googu bu amee, jàmm jooju bu amee, mooy tax ba ñu tala yëngutu ci luy jëmale réew mi kanam, ñu tala jàng, ñu tala liggéey, ñu tala gëstu. Su ko defee loola day daal di doon njariñ loo xam ne kenn ku ci nekk rek, foo man di nekk, ruq boo man di nekk, da nga ca jël sa wàll. Gannaaw bu ma indee lenn ci njariñi bennoo, andi nay wax ne tamit ne kenn ku nekk nag ci ñun, kenn ku nekk ci ñun na xam ne am na lu ko war ci mu sàmm bennoo gi. Am na lu ko war loo xam ne xañ na man wareef yi mën naa wuute ndax doole yi bokkut, waaye ku nekk am na loo man. Andil nañu xadis bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne képp ku gis lu dul noona wala nga dégg ko, loo man ci fanq ko nanga ko def. Soo mënee jëfandikoo doole, yow loolu lañ la sant, nga xam ne danga koy daal di dindi mu jeex. Su fekkee ne mënoo ko, saw làmmiñ nga yor ngir yëgle ko ña ko war a yëg ñu taxaw ca, wala pexe moo man ba loola taxaw ci sa wàllu xam-xam, ci wàllu wax nga def ko, loolee moom lañ la sant. Soo demee ba nga xam ne yooyu yëpp nag mënoo ca dara, su boobaa nga bañ caa ànd te naqarlu ko. Kon bi ñu góorgóorloo ba amal ko, ba tabax ko ba noppi nag, nañ xam ne kenn tabaxu ko woon, ñaar tabaxu ko, waaye mbooloo ñoo àndandoo tabax ko. Naka noonu tamit nag, kenn du ko mën a sàmm, ñaar du ko mën a sàmm, waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk di dëkk, ñoo bokk di dund ci réew mi, ñoo war a àndandoo sàmm jàmm jooju, te xam ne mooy alal ji, mooy koom-koom bi. Lépp lu ñu bëgg a def ci diine ji, lépp lu ñu bëgg a def ci dund gi, ci biir jàmm ci lañ ko mën a sottale. Ni ko wolof di waxee, jàmm ci la lépp xaj. Kon loolu lu leer naññ la, loo xam ne day mel ni ni lekk ak naan nekkee farata joo xam ne mooy tax nit ki mën a dund. Benn googu tamit noonu la nekkee farata ci dunduk xeet wi. Su ñëwee ci Cheikhul Xadim, andi na ci moom taxawaayam ci wàllu bennoo ak wàllu jàmm, ndax ñaan na ko ci barab yu bari, fexe ba ñëpp, maanaam ñaan Yàlla mu def ñëpp ñu bëggante, ñëpp àndandoo nekk benn, te lépp luy indi xiiroo wala ŋaayoo bañ a dox ci diggante bi. Bi mu ko ñaanee ba noppi tamit nag, da ko doon dund, doon ko dundal, jàngale ko ci anam yu bari, jëmbat ko tamit ci njaboot gi, yar leen ci. Ndax bokk na ci li ñuy nettali ci moom Cheikhul Xadim, ni mu daan jàngale jàmm ak dal ak benno. Wax nañ ne ku néew gum néewoon jot taxoon na ba jàmmante daawu ko yàggal. Baat yu gàtt yu munta ñàkk lay jëfandikoo, Daal di dem nag ci la ëpp solo. Mbooloo wala kenn ñëw na nuyu ko, mbooloo nuyoo si na waaw, muy waxtaan ak ñoom ne leen mbaa jàmm ngeenam, ñu ne ko jàmm rek. Foofu fa la jàmmante ba yem, waaye dafa daal tàmbalee jàngale. Mu daal leen wax leen xam ngeen luy jàmma? Ñu ne ko déedéet. Mu ne jàmm mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Loolu mooy jàmm, mooy diine ju mat sëkk. Dundu diine ju mat sëkk mooy tax a am jàmm. Dundu diine ju mat sëkk mooy tax a am jàmm, ni ko sëñ bi indi woon, nga xam ne diine jumtukaay la bu munta ñàkk ci yii tabax jàmm. Sëñ bi Cheikhul Khadim wax ne jàmm mooy nga gëm Yàlla ngëm gu wér gu sel, di jëfandikoo ay ndigalam tey wattandikoo ay teram, boole ca defar sa xol, defar sa jikko ba mën a jëflante ak ñëpp. Mu teg ca nag ne ñett yii muy liimaan ak lislaam ak lixsaan, fépp fu mu amut bu fa jàmm mu jëkkee it du fa mujj. Fépp foo xam ne diine ju dëgër nekku fa, su fa jàmm jëkkee it du fa mujj. Kon lii day gën a firndeel ni lii sëñ Xabaan waxoon ci biir waxtaan wi ne diine jumtukaay la bu munta ñàkk ngir ñu tabax benno, ngir tamit ñu sàmm ko. Ndax kii dund diine dëgg-dëgg day suñu borom da koy defal muy dund jàmm ci biiram, day dund jàmm ci biiram, nga xam ne day mujj àgg ci dootu xamati lu dul jàmm, dootu bëggati lu dul jàmm, ba du am lu dul jàmm. Ku mu gis ku nekk, ku muy jëflanteel ku nekk, jàmm rek la lay mën a jox, ndax amut la neen, xamut la neen. Kon ki nga xam ne àgg na foofu ci dundu diine, tasaare jàmm da ko yomb lool. Bokk na tamit ci ni sëñ bi doon jàngalee jàmm, waxi wolof joo xam ne ju leer la, joo xam ne buñ ko settantalee mënees na koo jariñoo bu baax a baax. Daan na wax ne, te loolu maa ngi ko jëlee ci Baay Sëñ Jatra, daan na wax ne juboo na ma ak sama boroom ci yett, juboo na ma ak samay moroom ci yett. Nga xam ne kon foofu tënk na li ñu soxla, jubóog Yàlla ak jubóog nit ñi. Mu ne nag ni mu def moom ba jubóog boroomam ci ñetti mbir yi la ko amee. Muy lan? Lum ma digal ma def, lum ma tere ma bàyyi, te lum dogal mu neex ma biir ak bitti. Tënku ci ndigalu suñu borom yi, wattandiku tere yi, ba noppi nag gëm dogalub Yàlla. Du yem rek ci gëm ko, waaye day mujj sax di ko bànneexoo. Lu Yàlla dogal rek neex na ko. Nee na ñett yooyu moo ko may mu juboo ak boromam. Nu mu def ba jubóog mbindeef yi, nee na mooy duma ci tooñ kenn, te ku ma ci tooñ ma jéggal la ngir Yàlla, ku ma ci tooñ ma jéggal la, te lu ma am nu bokk ko ngir Yàlla. Ñett yooyu mooy kenn yi nga xam ne defe naa ne képp ku ko sàlloo da nga am jàmm ak mbindeef yi ci kàttanu Yàlla. Fexe ba maandu ba doo tooñ kenn, fexe ba maandu ba doo tooñ kenn, loolu bokk na ci li mën a indi ak benno. Wattandiku ak tooñ, bul tooñ nit ki ci sa làmmiñ, bu ko wax lu ko naqari, bu ko tooñ ci ab deram, bu ko tooñ ci jëmmam, bul ko tooñ ci sa jëf, moo xam ci jëmmam la wala ci njabootam la wala ci alalam la. Wattandikul mboolem xeeti tooñ yi muy bàyyi ko ci yow di jëm ci keneen. Benn ngoog, bul yem ci wattandiku tooñ kese, ndax mën ngaa wattandiku yooyu yépp di ko jëmale ci sa morom, te du tax yow nga mucc ci, du tee ñu di la tooñ yow. La ngay wattoo def sa morom mën naa am yow keneen di la ko def. Sëñ bi ne la nag su boobaa yow na nga am xolub jéggale, bul tooñ ndax sag maandu, waaye del jéggale ndax sa xol bu rafet. Kon boo wattandikoo tooñ ba noppi tamit, képp ku la tooñ dee ko jéggal te Yàlla rek tax. Ndax bul ne man ku ma ko def ma def la ko, man du ma ko def kenn, waaye nag ku ma ko def ma def la ko, loola bokkut ci li indi benn, bokkut ci li indi jàmm. Sëñ bi yëmut ak ñooñ foofa, dafa wax ne gannaaw boo wattandikoo tooñ di jéggale ba noppi tamit na nga amal njariñ nag mbindeef yi, lu ma am nu bokk ko ngir Yàlla.
Amal njariñ doomu aadama yi, maanaam yow doo leen lor ba noppi di leen jariñ, di muñ nag sax seeni lor teg ca. Nee na loolu nag ñett yooyu bu àndee faaw nag moom dal mën a am, faaw jàmm am insha allahu taala. Kon loolu ay jàngale yu leer naññ la loo xam ne buñ ko bàyyee xel daañ mën a tabax bennoo, daañ ko mën a sàmm. Bokk na tamit ci ni mu ko doon sàmmee moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, da ko def ci njaboot gi nag, da ko def ci njaboot gi ndax am na ñoo xam ne mujjoon nañu àgg ci luy niroog naqar, daanaka amatuñ ko ci seen xol ndax yar bi mu def ci ñoom, xol yu sell, xol yu rafet yoo xam ne xamatuñ lu dul jàmm, lu dul aw yiw, ba safaan bu jógee jëm si ci ñoom, ñoom loola sax duñ ko yëg. Am na kenn koo xam ne ci mag ñi dafa mas di dox ànd ak lenn ci ak njabootam, romb ñaari nit ñoo xam ne dañoo mel ni dañ doon xuloo bay bëgg a jàppante di xeex ci te mag moom ak kenn la ci njabootu sëñ bi. Mu taxaw laajte lu xew, kenn ki ñëw ne ko diw mii kat damaa saaga, damaa saaga. Mag ma ne ko saaga dongo, saaga dongo, jaay ma saaga yu ma séddoo ko ma ak sama gaay yi ma àndal. Won na ko ne ko li la tax a mer ba bëgg laa tax a xeex jaru ko, ay wax kese la yoo xam ne du dara, amut solo, man mii sax nangu naa man ku ma ko wax. Nga gis ne kon kooka dafa jëfandikoo ndigalul sëñ bi, dafa màgg màndi tamit ci yarub sëñ bi, ndax sëñ bi moo ñu jàngal ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad, buñ la waxee wax ju ñaaw yow bu ko delloo, ndax soo ko delloo da nga daal di bëgg a yem ak ka nga xam ne moo ko jëmale ci yow. Yow nag fexeel ba wuuteeg moom. Idi tasaabubu maa takaadubi min aqbaxi lxisaali ka tadaarubi. Waaw, waxante lu ñaaw ak jëflante lu ñaaw boolewu ko ci jëf lu bon li yu bon yi, waaye nee na dafa bokk ci yi gën a bon, bokk ci yi gën a ñaaw. Kon sëñ bi moom dund na ko, ndax ab jéggalekat la woon boo xam ni ak jéggaleem wax dëgg Yàlla kaawteef la, kaawteef la, ndax koo xam ne say noon lu ne teg nañ la ko ci xeeti naqar ak i mettit ak i tiis, xañ la nga moom sa bopp, dund na nga ko bëggee, dund ak sa njaboot, ànd ak loolu yépp mu jekku leen mën a fayonteeg ñoom, mu ne jégal naa ñépp ngir Yàlla. Ki nga xam ne nag moo am xolub mën a jéggal sax noon bi nga xam ne bokkut ak moom pas-pas, bokkut ak moom diine, kon ki bokkal pas-pas wala mu bokk ak moom yeneen ak yeneen, kooku kenn waxaale wu ko. Te moom daraan wax ne bi ma mosee ñàkk a fayu tooñ ba léegi ca laa noppaloo, ndax suñu borom daf may fayul ba noppi fay ma, suñu borom daf may fayul ba noppi fay ma. Loola moo gën a noppale, ndax defante boo ci xasee dugg rek day mujj dootu amati àpp. Ki la wax lu ñaaw boo ko dellooyee ba muy tuut mu waxaat la leen lu gën a ñaaw. Ki la def lu ñaaw soo ko dellooyee ba muy tuut mu defaat la ko. Su ko defee ba muy tuut defante lay doon rek boo xam ne kenn du xam fu mu yem. Su ko defee nag yow yaa koy jeexal mu yem fa, ndax xuloo ñaar a koy séq, defante it ñaar a koy ci diggante ñaar lay doon. Wa qulu linnaasi xusnan, loolu la ñu Alxuraan sant. Fexe leen ba waxtu wu nekk lu rafet nay génn ci seen làmmiñ, fexe leen ba waxtu wu nekk jëf ju rafet nay bàyyi ko ci yéen. Idfa billati hiya ahsan, bul ne man kenn du ma ko wax, ku ma ko wax ma wax la ko, wala ku ma ko def ma def la ko. Déedéet, Alxuraan waxut loolu. Dee leen wax lu rafet di ko jëmale ci mboolem nit ñi, waxut jullit yi de, nit ñi la wax. Lépp luñ jëmale ci yow ci ab safaan, yow lay sa warugar mooy na nga fexe ba mucc ca. Noo ciy mucce mooy na nga jël la gën a rafet, waxut la jëlal la rafet de, jëlal la gën a rafet aare ko sa bopp ca lu ñaaw loole. Idfa billati hiya ahsan, soo ko defee te koo bàyyi, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim, day mujj noon bi soppaliku sa waay.
Waaye nag nee na mu ñu koy indi, mu ñu koy maye. Cër borom cër bu rëy ku Yàlla naral dencal cër bu rëy tamit moo koy mën a am. Kon dañoo war a fexe bokk ci ñooñu.
Kon dinoo war a bokk ci ñooñu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu jébbalaat kàddu gi Sëriñ Habibullahi Jatara mu ñëwal ci laaj yi nga xam ne jot naa rot ci barab bi ngir sëriñ bi mën koo tontu. Incha Allah bu sëriñ bi tontoo laaj ba noppi nag, ñu yëkkati jataay bi di leen joxaat dig daje ëllëg ci yeneeni waxtaan. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Am na fi benn laaj boo xam ne bëggoon nañ sëñ bi andi ci ak leeral, su fekkee ne dina jàppandi. Laaj bi mooy sëñ bi naka la jëmmalee bennoo diggante jullit ñi ci biir Sénégal, ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu ci ay doomam ak i sëtamit, ban taxawaay lañ amoon, moom lañ am ci bennoo googu diggante jullit ñi ci biir réew mi. Waaw, ab laaj la boo xam ne dañoo bëggoon sëñ bi bu fekkee ne mën nañ ci andil ay leeral. Mbokk yi ñu ngi koy sàkku.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, ngir tontu ci laaj bi rek, dañuy comme ni ñu ko waxe woon rek, sëriñ bi ci jamonoom, mboolem ñi mu jamonoonteeloon ci ay kilifa diine ñépp, ay diggante bu rafet rek moo doxoon seen diggante. Loolu li koy firndeel mooy la doxoon diggam ak Alxaaji Malick Si. Am na addee joo xam ne Alxaaji Malick yónnee woon na ko ko, tofal ci ñaari bayit, te mooy hadiyatu mujibu ijtilaabu mahabbatin yaa ayyuha alxubaabu adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kaffana charra alladi aada wasal. Moom la ko Alaaji Maalik wax ne ko addiyee ji dama bëgg mu bijjal ma ak cofeel ci yow, yow mi nga xam ne yaay soppe bi. Maa ngi ñaan sunu boroom saxal sunu diggante buumuk jokkoo, fegol nu loru congum noonu. Sëriñ bi tontu ko ne ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal qitla la nahaabu. Ne ko yàlla na la Yàlla fay ci addiye ji, waaye na nga xam ne cofeel googu kat ëmbal naa la ko, ndax naka laa lay ñàkk soppet te Moustapha mi nga xam ne Moustapha di sunu imaam ñun ñëpp, waaye ayu noon moom jërul ñu di ko ragal. Noonu la ko daan jëflante, loolu noonu la ko daan jëmmale ci jëflante diggante ak kilifa yi. Loolu it moo taxoon diggam ak Cheikh Abdoulaye Niass ca tafsir bi mu ko joxoon, tafsirul Jalaalayni, ak tontu ya ma ko tontu. Noonu la ko doon doxale itam kilifa yi nga xam ne nekkuñu woon sax Sénégal, mooy ñu nekkoon Mauritanie, te loolu nekk lu yaatoo yaatu ci diggante ak boroom xam-xam yi nekkoon Mauritanie ci ay jëflante. Noonu la ko daan defe ci formule ñaan, di ko ñaan, di ñaan sunu borom, di wax taalibe yi ci boppam bu leen noonu kenn, wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, bu leen gis kenn kuy génn ci làmmiñam laa ilaha illallah ngeen di ko noonu. Daan ñaan ci boppam ci diggante jullit ñi, wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, wa axrina bi xubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi wajal jamia al muslimina turra lana axilla fanukfa darra. Loolu moo waral Sëriñ Mbàkke Buso bi Cheikh Abdoulaye Niass ak Alhaji Malick génn ci mennum at, sëriñ bi digal ko mu martial leen ci marché yi bu siiw boobu, comme wax naan shamsun wa shamsun ama shamsun xaabata fabakal wara li takaatu fil azlaami. Kon noonu la ko jëmmaloon ci digganteem ak ñi mu jamono tel, noonu la yare woon njaboot gi ci loolu itam moo waral da nga dégg boo demee ca Laayeen, yaa ngi fa am na Sëriñ Abdoulaye am na fa turando, Sëriñ Cheikh Mbacke am na fa turando.
Te loolu relation yu rafet ci seen diggante moo ko waral. Moo waral itam ñu daan siyaarente. Alaaji Abdou Aziz Sy ñëw na fii, ñëw na Touba ba tey, Serigne Abdou Lahad itam déplacé wu na dem fa. Ba mu fa demee mu ngi koy teeroo bayit xasida gu neex, bokk na ca ahlan bi day final karimil amjadi najl xadimi cheikhi Abdul Ahad sulaalatil afadil alaami asaadatil baratil kiraami. Kon loolu sëriñ bi moom li mu bëggoon mooy réew mépp nekk benn. Moo waral itam yoonu murit loolu sax moo ko gën a may doole, ndax bi mu defee fépp fu lu baax nekk rek, muy Njàmbur ak Bawal ak Kajoor ak yépp, sëriñ bi jaxasoo na ak ñoom ci wàllu deret, njaboot yi duggante nañ ba loolu moo gën a dooleel yoonu murit. Loolu lépp mi ngi bëggoon rek unité nationale, nit ñëpp nekk benn ba mën a jaamu Yàlla, mucc ci xëccoo ak xiiroo ŋaayoo yi nga xam ne mooy tas askan yépp. Kon loolu la ko jëmbale woon digganteem ak ñi ne ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Moo waral itam Cheikh Sidiya ba mu koy tàgg dafa wax ne shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran taqiyan qaanitan awaaha. Ñëpp maase nañ daje ci ne nongul ko de nit ku baax la, nit ku ragal Yàlla la, ñëpp ko nongul, tawaif yëpp. Te loolu jëflantiinam mu rafet na, ndax dafa wax ne ukun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Noonu ci la yoon njaboot gi, noonu lañ doon jëflante. Dafa naa loolu moom lañu ci amoon luñu kii ci laaj bu ngeen.
Barakallah. Jërëjëf sëriñ bi, macha Allah, tontu li am na solo. Fàttali nga ñu bu baax a baax sëñ bi yittewoo gi mu yittewoo woon bennoo diggante julliti réew mi ba ci julliti yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Jëflante bi nga xam ne amoon na seen diggante mag ñi nekk ci réew mi ak ñi ci bitti, firndeel na ko. Naka noonu tamit njaboot gi loolu lañ doon dund, loolu lañ doon dundal. Kon mbokk yi, tomb baa ngoog muy boo xam ne bu mat a bàyyi xel la fu ñu mën di toll, ndaxte ni ma ko waxoon rek ci njalbeen bi, diine ji munta dal, mënuñ koo dund su fekkee àndut ak jàmm, àndut ak benno. Réew mi mënuñoo fexe ba fa ñu ko bëgg a àggale ci wàllu koom-koom, wàllu jëm kanam, mënuñoo fexe ba mu àgg fa su fekkee ne ñi ngi sàggane benn googule. Te ginnaaw sëñ bi waxoon nañu ko te muy lu wér, ndono la loo xam ne maam ya ñoo ko tabaxoon, liggéey ko ba xëy teg ko ci suñu loxo, muy nguuru su ngalam lay suñu war a gor ñun ñëpp mooy ñoo àndandoo sàmm ko. Te mu jaral ñu nag lu baree bari. Sàmm googu da lay jaral nag coono, coonob xel, coonob yaram, jaral la nga def ci sa alal, def ci sa xalaat, def ci sa jot, lépp rek ngir sàmm loolu nga xam ne su fekkee ne àndandoo nañ, kenn ku nekk def ci sa warugar, loolee dana tax ba fu waay man di nekk, insha Allahu taala, sa wàll dana la fekk. Safaan bi Yàlla nañ ci Yàlla musal, ay du yem ci bopp borom. Kon nañu fexe ba rek, mbokk yi, ngir Yàlla, nay rafet, nay rafet fu mu mën di toll, tolluwaay bu mën di nekk, bu mën di doon. Jëfandikool kàddu gu rafet. Bépp kàddu boo xam ne gi soo ko yëkkatee mën naa jur aw ay, tegal ci suuf. Jëpp jëf joo xam ne soo ko jëfee mën naa taal fitna, tegal ci suuf. Su fekkee ne man jëf jéem naa loolu, yow nga jéem ko, keneen jéem ko, ci kàttanu Yàlla jàmm dana yomb. Suñ ko xasee am ba noppi tamit nag, nañ xam ne lu rëy rëy la, xéewal gu màgg a màgg la goo xam ne gi bari nañu ne siiwa am ko mu tëleen ticc. Bari na ñoo xam ne xamuñ ko sax far, dund nañ seenu ndaw ba xëy màggat, xamuñ luy dal, xamuñ luy jàmm. Kon ki Yàlla xañ loolu moom xam na lan mooy jàmm. Ki nga xam ne moo koy dund nag, miin gi mu ko miin xaj na mooy tax ba du ko jox ak xam dëgg-dëgg. Kon nañu fexe rek ba waxtu wu nekk rek la gën La gën a rafet nay bàyyi ko ci ñun, waaye lépp loo xam ne lii lu ab safaan la, nañ koy daw suñu kem kàttan. Suñ ko defee, jàppalante ca, boole ko di ko ñaan suñu borom, insha allahu taala bennoo googu dana gën a dëgër. Ndax lu am la ba noppi, lu am la ba noppi, nu ñuy fexe ba sàmm ko rek moo ci nekk. Ndax li mu doon wax ci diggante jullit ñi ak ñi nekkut ay jullit, jamono yii ne rek maa ngi gis ñoo xam ne dañuy wax ne du ñu ay jullit, waaye ci biir weeru koor wi dañoo jóg di jox ndogu ñi nga xam ne ay jullit lañ. Nga xam ne lu ñuy defal seen bopp la, lu leen neex la, loo xam ne dañoo yëg ne ñii kat suñu ñoo bokk réew mi, kon buñ xewlee ñun tamit dañ cee war a jàpp, ni nga xamee ne jullit ñi tamit dañuy jàppalante ak ñoom ci yu baree bare. Kon loolu yëg-yëg la boo xam ne lu fi am la, lu nekk la, lu am la ba noppi. La ca am solo rek mooy ñu fexe ba suuxat ko ba mu gën a dëgër, ba gën a jeb bi gën a law. Kon foo loolu la ñu amoon ci lu ñu tënk insha allahu taala ci tomb boobu la. Kon noo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñu koor, jéggal ñu suñu bakkaar. Jàmm ji nga xam ne moo am njariñ tey, am ko ëllëg, Yàlla na dëkk ak ñun. Ndax diine ci boppam mooy jàmm. Baatub jàmm ci arab ak baatub lislaam, boo ko seetee ñoo bokk fu ñu bàyyi ko, siin ak laam ak miim. Aljanna mooy kërug jàmm, fa la bëgg, fa la ñëpp bëgg a dem. Fii ci àdduna jàmm la ñuy ñaanalante, ndax ku tase sa mbokkum jullit yaa ngi koy wax asalaamaaleykum. Am gum am solo moo tax ba foo toll yaa ngi ñaanal sa jullit, sa mbokkum jullit, ne ko jàmm ju ànd ak yërmande, ànd ak barke, bàyyi ko suñu borom, Yàlla na ànd ak yow ba faaw. Kon nag jàmm jooju Yàlla nañ ca dëkk ba faaw fii ci àdduna, boo ëllëgee tamit Yàlla na doon suñu dund. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama ala.